Sango maay la kugo ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja.
Jaajëf, jaajëfati Aliou Ba, jaajëf Passepartout Yacine Pouye, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax. Auditeur ak internaute rajo Futurs Médias, maa ngi leen di kontaane. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Yàlla na jàmm yàgg. Aliou Ba, ñàkk nga maa xam, ñàkk ngaa xam sax ñaar ñu toog fi ki mooy Lucky Luke, sama xarit la.
Luy loolu?
Man maa ngi lay.
Maa ngi lay ziar.
Tiit na.
Maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay ziar.
Di ziar ñu Ndiaye, di ziar auditeurs yi, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci xol yi, xel yi, def ko ci biir kër yi. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ñun yaa
Ku bëgg jàmm, Yàlla na Yàlla may jàmm. Ku bëggul jàmm, Yàlla na Yàlla forcé jàmm ji ba nga am jàmm.
Baan li ba kañ?
Ak ci
Mayo yi ngay xëy di ko sol 3 fan a ngi nii, ma gis mayo boo sol summi ko sol beneen. Danga ñuy wan ni Aliou sax xarit la, Sadio Mané sax xarit la, lan nga ñuy wan?
Non, damaa gis ni def nañ deux matchs, deux victoires rek, te kenn waxu ci.
Wax naa ko de.
Non, su gars yi suñu gañee, daf mel ni nit ñi dafa am ñoo xam ne duñ kontaan.
Wax naa ko de.
Su gars yi match nii leen, ñu def ko débat. Suñu dóoree gars yi, ñu def ko débat. Su gars yi gañee moom, kenn du wax, day mel ni dara xewul ci dëkk bi.
Nee naa leen Nee naa leen yéen ñu doon attaqué Aliou, da ngeen accepté ni ñaari match yi il a bien joué ba pare ba mu nekk ay victoire, nañ génn wax ko rek.
man réew mi jaaxal na ma. Sénégal soo defee dañuy suul jëf ju baax. Soo defee lu baax dañ koy suul. Soo def bis boo échecee nag, ñu def ko débat, di ci ŋay ŋay di ci xëy.
Ba fii Ci loolu moom ci plateau bi la war a commencé moom fii.
Ñii di ko revue de presse, ñii nekk ay journaliste. Et puis ñi ma ci gën a soof mooy yenn entraîneurs yi nekk ci télé yi, toog fa di critiquer rek, te ñoom seen équipe yi ñu yor fii, heure bu ñu génnee naar yi gagné leen.
Non, bu baaxul.
Waaw.
Nañ ne baaxul.
Waaw.
Mais su baaxee nañ ne baax na.
baaxee duñ Duñ ko wax.
Àdduna moom loolu la moom.
Su baaxee duñ ko wax, su baaxee dañ koy nëbb.
Aliou ñaari match la fi def di essayer dara, kenn àndu ci, ñëpp critiquer, mais ñu def ñaari match yii mu aw yoon, classement bi aw yoon, match yi aw yoon, seen suñu jeu beeg lépp rafet, nañ génn rek ne Aliou félicitation.
Aba fii Sénégal da ngaa gis lu baax lu ñuy wane? Fii gisoo fi lu baax lu ñuy wane. Soo fi defee lu baax dañ koy nëbb. Mooy ci football beeg ci lépp loo soo defee lu baax dañ koy nëbb. Bis boo defee faux pas, ah.
Ñu wane ko.
Ñu def ko Ñu def ko débat.
Loolu baaxul. Loolu baaxul, loolu baaxul. Ñu ngi lay siyaar.
Te ñi lay débat ñoo dàq def faux pas de.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay siyaar baax.
Maa ngi nuyu la palitivier.
Siyaar bu baax a baax.
Maa ngi leen di nuyu sama xarit yooyu.
Ba ngay Waaw, waa Palais ñu baax lañ. Da ngay wax ci match bi wala ñu dem ak ci partenaires yi?
Non, Seetaanuma ko malheureusement. Xam nga mbir moom boo ko seetaanul doo ca mën a wax.
Sénégalais ngi nii, Sénégalais.
Non, mooy yow mooy bàyyi noonu.
Ah déet, ñoom mardi lañ doon football.
Waaw.
Match baa nga jeex 21 heures.
Waaw.
22 heures waroon na maa fekk ma defi déclic. Ñoom dañuy pare dem nelaw yi.
Gis nga suñu gagné woon Sénégal, déclic boobu noonu. Équipe nationale ba la ñuy jël.
Spécial équipe nationale
ak spécial Aliou Cissé la ñuy def. Moom la ñuy def.
Njaay la de. Loolu moom Njaay la moom.
Baan. Wuti leen stade yu baax te bàyyi wax.
Waaw, loolu dëgg la.
Ok, waay.
Waaw, loolu nañ ko wut, loolu moom dëgg la, waaye gagné nañ rek.
Amu leen équipe de, ay footballeur ngeen am.
Waaw, da du Waaw, nañ ami footballeur ba di gagné rek.
Ok. Ñeenti footballeur ngeen am ak benn góol.
Waaye gagné nañ.
Waaw, d'accord, baax na.
Waaw, jeex na.
Mën naa nuyu sama auditeur, ma
Barke sa naka jekk ma ne benn la dëkk.
Buñ fi nekkoon ñun. Bu ñu nekkoon Ñun bu ñu nekkoon ci affaire gouvernement ak yooyu, yow yaay parti au pouvoir, man maa gère lu jëm ci wàllu droit de l'homme ak yooyu.
Seen waa kër seen famille, seen famille ñëpp a dem benn. Waaw.
Ay droit de l'homme ak yooyu, bul def lii.
Bu laal droit de l'homme, non.
Defal lii, Lii moo gën a rafet.
Droit de l'homme bu ko laal.
Non, pour li gën a Mooy ñi apaisé laa wax.
Ñoo yàq réew mi.
Mooy Non, man ñi apaisé laa wax.
Non, apaisé wuñu, ñoon ñoo yàq Sénégal. Nga la Bul bokk droit de l'homme de. Sama boy nga, bul bokk foofu.
Société civile
Ay droit de l'homme fan?
Société civile laa bëgg a wax.
Si. Waaw, ñooñu xaw nañoo tane.
Waaw, yaay pouvoir, mooy société civile.
Ñoom léeg-léeg ñu kii sax muy tane tane. Kii mooy kan moom?
Ah waay, yow Ndiaye kay na waxal boppam moom ki mu doon.
Kii de koy.
Nañ jëm ci partenaires yi.
Kii opposition la ak ak S yu baree baree bare.
Non aligné.
Kii ah Opposant bu mag a ngi nii toog.
Non aligné. Non aligné.
Opposant bu bari paix.
Lu partenaires yi wax nga ni.
Non aligné. Ah, partenaire ndax dinañ fi xaj.
Damay ragal mu opposé leen sax Partenaires yi.
Danga may bàyyi rek. Max Phone mobile. Démb dama doon indi Max 30 Pro bi, gars yi ne ma léegi dañoo bëgg ñu wax leen lan moo nekk ci Max modèle Max 10 bi. Li ci nekk bari na ci yu baax. Benn mooy écran bu yaatu 6,6 pouces, mémoire 16 giga, 2 RAM, ñaari appareil photo, batterie 6 6700 milliampères. Sécurité bi tax na reconnaissance faciale, mooy téléphone yi nga xam ne da nga koy xool sa kanam mu tijji, bu la neexee nga configurer ko noonu, bu la neexee mu nekk empreinte digitale. Max Phone mobile, ku ci bëgg, 33 834 75 66 wala 78 568 08 98. Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous. Ñoom seen bëgg-bëgg leen tax a jóg mooy askan wi fu ñu mën di nekk, ku ci am ay problème mu bët, jafe-jafe yi gis, mën a kon ñu mën la ko lijjantil nga mën a tàggoo ak moom. Moo tax ñu lay jaay ay lunettes yu baax te yomb.
Parce que it lu am solo la ñuy def ci social, ñoom Optique Vision Plus Sénégal. Képp koo xamante ne bëgg nga lunette yu baax, gamme bu mu mën di doon, marque bu mu mën di doon, wala accessoire lunette boo soxla, demal Optique Vision Plus Sénégal. Showroom bi mi ngi ci Presse 2, boo weesoo rond point bi, laata kon nga egg hypermarché exclusive. Mais également am nañu benn boutique Optique Vision Plus Sénégal ci Mbour, Sari Kalfour fa la nekk. Ñu ngi waaj a ubbi benn Kër Mbay Fall ba tey. Optique Vision Plus Sénégal, 33 821 54 57, 77 479 63 38. Beneen partenaire ci xalaas, établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frères, ñooñu indil gaamu vite fait, cuuraayu bant bi nga xamante ne dafay dàq yoo, pompe bii dàq yoo, lépp di vite fait, pâte dentifrice vite fait, brosse à dents vite fait, frotté bu am solo, am importance ci nit boo xamante ni da nga bëgg kon defaraat sa yaram. Am na pompe, am na pommade, am na tube frotté vite fait. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frères, 77 441 06 38, 77 555 11, 77 696 34 67, Aba.
Jërë ngeen jëf ci kóolute gi, confiance googu ngeen am ci ñun. Dafa mel ni baan activiste yi seen waa kër yëpp dañoo mujjee génn.
Non, papa yi activiste bi waaw moo wax.
Ban activiste la?
Problème mu
Ah, bi ñu doon teg démb.
Bi démb.
Ok.
Mais nag papa activiste bi reconnaître que ni moom wax dëgg Yàlla jabar yi bari moom reconnaître na ko.
Mu ngi ci ñaata fi ñu toll nii?
Ndaw sa 10 la waxoon, moom mu reconnaître mi ngi woon ci 10. Waaye tamit histoire ba, ndaw sa tamit am na lum ca laale d'après bi ma déggee ñoom ñaar. Ma déggee ñaari affaires yi. Ndaw sa am na côté yu mu juumee, yu bari yu mu juume yoo xam ni daal juume na ko, parce que waa papa yi activiste bi wax na ma dama woon ay këyit, wax na dama woon ay këyit. Ndaw si def na ay faute, waa ji def na ay faute, ginnaaw faute yu bari nañ te ñoom ñaar mun ñoo ànd, nañ jéem a tàqalikoo ci jàmm, te waa ji papa activiste bi jéem a toppatoo doom ya, mooy seex ya, te l'activiste laa xam ne seex yi tamit ay rakkam lañu.
Activiste bi xam ni.
Seexa bi ay Ñoo bokk baay, mu live ci déglul.
ñoo bokk baay.
Man bi ma koy takk, maa ngi ko fekk Kër Massar. Sama benn xarit bu jigéen, sama benn jigéen bu ñuy wax say, moo ma xamale ak moom. Dafa gis li may dund, mënuma daal am na koo xam ne dama la ko bëgg a may, parce que xam naa ne yow nit ku baax nga te vraiment mënoo am sens jabar. Ma ne ko si problème mu jigéen daal say du ma ci dugg, mënuma kii ku baax la. Boole ma ak moom, mu fekk ci benn salon la nekk. Salon bi daanaka daal léttukaay la, tout salon dara. Ma ñëw fa, bi ma ñëwee ak moom di déggante ak moom ba may ko 50 000 mu jënd téléphone. Mënuma awma téléphone, may ko 50 000 mu jënd téléphone. Bon, xëy na loolu mu wax noonu yëpp ay damay tàggoog jabar, natt bu ma Yàlla teg la, te ñi fi jóge kenn ku ne yaa fa jóge si jële sa bopp. Man jëlewuma fi kenn, kenn ku nekk damay ànd yow ci ngor ak ci teraanga. Soo leen waroon ñoom ñëpp mën naa leen jox kenn ku nekk nga jox ko numéro, kenn ku ne yaa fa jële sa bopp. Moom moo fa jëlee boppam. Dafa ñaan baat divorce un an ba ma woy huissier ba huissier bi ñëw. Soo bëggee mën naa la envoyé lépp mi ngi ak man. Huissier bi ñëw def constat, mu bi ñu ubbee bunt bi, mboolem luy sama yére, sama fukki mbasin nangam lépp la yóbbu, bàyyiwu fa dara. Un an ferme ñëwul. Papaam mi ngi fi, ancien militaire la, jullit la. Su ma la jox numéro boo ko woowee dana la expliquer lépp. Gis nga loolu muy wax noonu, jóge na ci kër gi ba mu keroog ba mu ñaane baat fanaanul ci kër gi. Dafa takk ay bagaasam, jëlaale samay mbasin yépp yóbbu, yépp la yóbbu, bàyyiwul dara, bale sama kër ba mu set wecc. Huissier laa mujj indi, huissier bi moo ñëw. Boo bëggee ma envoyé le papier huissier yépp mi ngi nii ma yor. Huissier moo ñëw ci kër ga, jóge kees ñëw def constat lépp, ñu doog a tijji bunt bi. Bi ma tijjee bunt bi fekkuma fa dara, lépp la yóbbu, lu dul xottu armoire ba ak lal ba, yëre yi ak ay boolam ay yooyu, mais yëre yëpp la yóbbu, yëre yu baax yëpp la yóbbu. Tegaatu fa tànkam nag ba ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee ma woo ko, ma ne ko te bu la waxee ne du ma yónnee xale yi waxul dëgg, mun naa la jox numéro Caba ki ma daan jox sama bitig bi di ko yónnee sama dépasse. Soo ko laajee dana la man dama ko daan yónnee. Yi ci des premier mois bi ma ko joxee, sama jarbaat moo ko jox 30 000, ne ko sama yaay moo la ko jox. Yi ci des man maa ko yónnee. Bi ma demee ba liggéeytuma nag, nga xam ne si Covid bi am na, nga xam ne lépp bloqué na, xëy na jamono yooyu laa ko yónneewul, mais maa ngi ko doon yónnee di ko toppatoo. Bi ma ñibbisee ma woo ko téléphone, soo bëggee nga woo sama jarbaat bi nga laaj ko góor gu Juuf, ñun ñaar ñoo fa ànd. Ma ne ko dama bëgg a seet si xale yi, mënuma ñëwal sama place. Ma ne ko fan nga nekk? Mënuma marché 5, boo ñëwee bu foofu di nga ma fa fekk. Expliquer ma koñ ba, ma ànd ak sama jarbaat ak oto yi, ñu dem ba foofa, ñu toog waxtaan nii. Ma ne ko ana xale yi? Mu ne ma xale yi boo leen bëgg gis da ngay dem seen kër maam nga def. Ma ne ko non, mais man mënumaa dem foofu.
Yow da nga ne moon xale yi ñu ngi fii. Yaa ngi dégg, mu commencé indi ma fa attroupement ba indi ma fa histoire. Ma duggaat sama oto dem. Ba ma ñibbisi, damaa am ay nattu jigéen nag. Loolu muy wax naan xam na xamu moon ne amoon nay jabar, waxul dëgg. Moo la ko gën a xam, moo la gën a xam lépp. Ma ne ko damaa am nattu jigéen, mu gëmloo ma nit ku baax la. Ba muy ñëw dara, ba muy ñëw sama kër di màggal sama kër. Le premier jour foofu la xuloog sama doom bii muy wax nii, kii Fallou Galas mii la xuloog moom, la xuloog moom ba kooku ne leen sama bàjjenam du kii ngeen di seet, sonal leen. Sama grand frère bu mu wax na dama ko génne, moom boo ko woowee dana la expliquer lépp. Mu sonal leen, fitnaal leen, ñu nekk ci loolu ba ma takk ñaareel. Man am naa droit takk ñaareel parce que am naa droit takk ñaari jabar. Ma takk keneen indi ko ci kër gi, mu nekk ci loolu di génn dem di yendu ji benn kër foofu noonu, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba ci yàgg. Ma woo papam, ma ne ko kii li muy def nii man mënuma ko comprendre. Su ayee togg, bu ayewul dem na yoonam wala ma nga Dakar. Ci yu coow yooyu lañ nekk bu mu xëy xëy na ma dama bëgg nga may ma sama baat, soo ma tiimatee sama baay bi ma jur moo ma tiim. Ma jël audio yi envoyé ko papaam, papaam ne ma bii sëy moom man maa koy defaraat.
Fin de citation. Muy noonu, lii la ko wax. Yëfee tasaaroo na. Ndaw si wax naa ko ko ci suba. Ndaw si dafa xaw a tàng nag torop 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 torop. Wax naa ko ko ci suba, tàng na lool. Ab sëy, jigéen sooy sëy da ngay lewet, da ngay nooy. Da ngay nooy, neexi wax. Jigéen da ngay neex, neexi wax, neex parfum, neexuk togg, neex cuuraay, neex ci côté yépp.
Neex daal.
Neex.
Neexi ree.
Neexi ree.
Neex waxtaan.
Neex waxtaan, nooy.
Neex xool.
Nooy ba Waaw, neex.
neex doxin.
Jigéen da ngay neex ci côté yëpp, neex ba yegg ci noo ba nooy ba yegg ci nepp. Waaye su ne lee un nga ni deux.
Neex ba dee daal, neex.
Voilà.
Lu ne.
Néew ma nag ndaw see tooñ.
Neex lool.
Mais d'après li ma jàng ak moom ci waxum téléphone bi ak ni ma déggee paas doon wax ak moom, da xaw na dëgër, dafa xaw a dëgër trop.
Man nag genre élément yu mel nii dañ may dimbale. Bu doon kenn kee wax di nga ci mën a joxe xalaat, mais comme ñoom ñaar ñëpp a Léegi na Sénégalais joxe seen xalaat.
wax nañ, waaw. Voilà.
En tout cas daal, comme li ngay faral di wax, c'est-à-dire ñun fii Afrique, jigéen ñi ci bëri c'est des femmes de droit et non des femmes de devoir.
waaw.
Et c'est très compliqué. Lii mooy sama droit, lii mooy sama droit, alors que boo bëggee noppal da ngay lijjanti sa devoir ba pare.
Waaw, jigéen ñi.
C'est-à-dire góor mooy moom mooy c'est valable aussi pour les ci góor ñi de. C'est-à-dire seeni droit la ñuy réclamer ba ñoom dañuy fàtte seeni devoir.
Dafa am Dafa am lu Youssou Ndour way.
Alors que ab ànd bu ba doguma la, ab ànd boo bëggee mu neex, da ngeen di jiital devoir yi. Maa ko war a defal lii, maa ko war a def lii, maa ko war a yor nii, maa ko war a taxaw. Ku jigéen ki moom it def noonu, après ànd bi day neex. Mais bu fekkee kenn ku nekk dangay taxaw fi nga taxaw di xool samay droit, lii la ma war a defal, lii laa war a mel, nii laa war a mel, ah, day compliqué.
Man daal li ma ci intéressé mooy waa ji mi ngi déglu, l'activiste mi ngi déglu, nen toppatoo xale ya. L'activiste ak paa bii di wax nañ xam ni doom ji doom yi seeni deret lañu. Suñu libéré ndaw suñu libéré ko, mais xale yi nañ leen toppatoo. Njaay, jigéen ñi jubóowuñu góor ñi, jigéen ñi bo jubóowuñu ak seen moroomu jigéen ñi. Ca Ranérou, awa ba moo jël sémmiñ gor ko ñaareel ba mu faatu.
Est-ce que
Sémmiñ ma ñuy xare matt ca kër ga. Déglu, déglu, déglu.
Waaye aawo bi ak ñaareel bi, aawo bi ak ñaareel bi, seen doom yi ñoo doon ay, seen doom yi ñoo jote. Bi seen doom yi jotee nag ba nu arrangé yëpp, aawo bi fekk ñaareel bi mu ngi tëdd, bett ko, dóor ko sémmiñ. Bi mu ko dóoree sémmiñ nag si la jaare fa ñàkk bakkanam. Aawo bi nag moom am na juróom-ñaari bant ki nu tëj ki, am na juróom-ñaari bant. Ñaareel bi nag moom a demoon na ba am juróomi bant. Kër yi ñetti jabar la yor. Mu ngi xewee Ranérou, Ranérou la xewee. Am na ñaari wujj yu doon xeex ba ñaar aawo bi rey ñaareel bi. Ndax femme bi moom jàpp nañ ko, femme bi jàpp nañ ko, mu ngi j'espère que Vélingara jàllee nañ ko moom. Aawo bi moom jàpp nañ ko si saa si lan ko jàpp, waaye femme bi moom suul nañ ko.
Dégg nga ko?
Dégg nañu ko bu baax.
Ca Ranérou.
Est-ce que ban aba Xale bi dafa réer, am ku ko for.
Waaw.
Li ciy ñuul nag mooy daanaka booy seet mun tax moom daal boo ko nee nan la tudd, Omar lay wax. Nu sa papa tudd mu ne Condé. Xale la bu xaw a xeereer, en fait xeesul quoi, mais ñuulul carrément. Sol benn t-shirt bu noir, bu ñu dessin benn segg, bind ci California République. Waaw, loolu dinañ ci am comme ay information. Ki ko for daal yóbbu na ko chef de quartier, mais nee na chef de quartier bi dana ko ñun léegi dootuñu téyeeti xale yi. Donc mu bëgg ay mbokkam teel a yëglu.
Di nga Njaay, jigéen ñi sëy ndekete yoo te noobuñu seen jëkkër yi dañoo bari.
Bu naa wax.
Waaw, bari neen de.
Ndaw si nee na moom bëggul sëy bi, papaam ni ko soo génnee te soo génnee doo dugg sama kër, naa la bàyyi àdduna ak alaxira. Yaay ji wax ko ko, taaw baay wax ko ko, ñëpp wax ko ko. Mu ne ci biir bay sëy, nee na su jëkkër ji liggéeyee day julli di ñaan Yàlla na accidenté ci yoon wi faatu.
Non, loolu mën na ko cee bañ a fekk nag.
Non, ah, ginnaaw mënu cee génne. Beneen bi mooy nee na moom pap neen mënul comprendre. Moom mu ne ci sëy bi buggul bëgg cee génne, yaayam ni ko doo ci génne. Te papaam bi mu takkee jabar dem ba jabar ja nobatul jabar ja da koo fase. Moom mu bëgg fase jabu jëkkëram, papaam ni du ci dal. Ana liberté, ana waa droit de l'homme, ana waa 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 les société civile?
Déet, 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 déet.
Non, moom moo nee na moom mooy civil société civile.
Ah waaw, moom waaw, bu fekkee
Yow la yow yaay ci plateau bi, yaay civil société civile.
Non, fii ci plateau bi laa ko wax. Non, fii ci plateau bi, waaw, fii laa ko waxee, waaw.
Waaw, yow lijjanti li.
Waaw. Lu ma ko dama ko mën a lijjanti man la mi.
Waaw, déglul kon.
Yow dundoo mariage forcé yow mi.
Sama cas ni mu demee, sama doom di jaay la, mais bi ma bañee noonu lañ ma def man tamit. Sama yaay ak sama papa yépp ñu ne ni soo ci génnee ren day bàyyi. Ma sonn ci benn personne boo xamante ne man am naa bac depuis 2015, te biñ may maye boobu bi ma amee BFEM lañ ma maye. Mais bi ma nekkee seen kër sëy si ma woon, dañ ma forcé woon ne ma forcément da ngay ñëw sëy si. Bi ma sëy see tamit ba école tijjee dama dem jàng, mais Yàlla defal na ma force boo xamante ni yàqaluma dara ci sama jàng, parce que man su saay bi ma ci nekkee tamit, saay su ma amee nakar damay dem continuer ma nekk sama jàng. Ma nekk meilleur élève fi ma doon jàngee ba bi may def bac meilleur élève laa fa génnee. Ñu waroon ma may bourse ma dem ki mën a jàngi, mais ñu ne ma doo dem, ñu arrêté loo ma noonu, bàyyi loo ma ko. Dem naa ci ba nga xamante ni avant ma doon ñëw sama kër gi ma nekkoon sama kër papa, kenn dootuma fa woon tudd. Mel ni man kase sama benn mag boo xamante ni sama mag bu góor bi ma topp man, kooku rek moo daan wax ak man si kër gi. Sama taawu yaay dem na ba dóor ma ci, te su ma la waxee instant yi nii dóor na ma de, moom moo daan ma dóor de, mais instant yi nii moom moo gën a bëgg man ma génn ci sëy bi, mais mënu ko, parce que dem na ba yegg foo xamante ni mënatu ci dara. Te li ci gën a metti mooy comme loolu li kooku li muy dund, da ngay toog gax di dem bay ñaan Yàlla ñaan yoo xamante ni nii yow da ngay retourné wu waat, ngay wax yow yal na la Yàlla jiital, parce que leer na ne yow yaa ngi def ay bàkkaar. Te li ci gën a te metti leneen mooy moom papaam ci boppam moom sama yaay ñu bokk ndey ak baay, ñu bokk benn ween bu ñu nàpp, mais papaam man lay bañ a gis. Barke Seexul Xaddim laa lay waatal, xoolal man rek lay bañ a gis. Ba ci xale bi nga xamante ne dañ ko jël sa mag bu mu bokkal benn papa, jël doomam jox ma ko, ne ma comme ça ba nga fi nekkee ba léegi yàgg na te Yàlla may la dara, léegi jëlal ma jox la sama doom bi nga yoroo ko. Xale boobu ba mu fi nekkee ak léegi man na 3 ans, paa bi mosul tudd turam. Ba pare bu ma ko fi daan bàyyi di dem di jàngi, li gën a yokk tax ma arrêté bañ a dem di jàngeeti too bañ a continuer sama formation moom la, ndax saa su ma fi bàyyi waan xale bi, su ma ñëwee xale bi ne daf ko doon dóor. Day ñëw nii fekk xale yépp toog, mu yor dara war ko séddale wala mu war yor dara war leen ko jox, su ñëwee du ko jox. Billahi wal kitaabil karim, su ma nekkee ci kër gi su ma toggee man li ma togg dafa weex, mënu koo lekk. Su ma waxee mën li nga wax waroo waxee noonu. Boo dem ba ci da ci boole bi ma leexu di toog di may waxal ay wax yoo xamante ne nii man du ma ko sax. Léegi nag loolu nag dem ba metti ma gën ma metti, ma ne nag dootuma ko bàyyi mu may def lu ko neex, lu ma defate dama koy def loolu. Léegi nag sama jëkkër mu ne moom lan moo tax man may def loolu, ma ne ko dinaa ko def parce que li may def yëpp yaa ngi koy gis di ci teg sa bët te waxoo ci lijjanti woo ci. Léegi nag comme man problème bi ci man sama kaw la dal, man maa koy lijjanti sama bopp. Man xalaat chaque jour dama koy déglu, mais gis nga bëri na fi ay xale jigéen yuy def lu bon, bëri na ci ñoo xamante ne néew ma ñëpp de, mais bëri na ci ñoo xamante ne li tax ñuy def lu bon góor moo waral lu mel noonu, wala seen ay parents moo waral lu mel noonu. Dëkk bi nit ñi dafa am loo xamante ne noonu lañ bindoo, dafa am loolu loo xamante ne loolu la ñuy dund. Sa doom boo ko juree ba noppi nga ñëw moo dugg ci lenn bëgg caa génn, xamoo lan la fay dund, xamoo lan la fa nekkee. Ku ci nekk yaa jur sa doom, xam nga ki baax, xam nga ki bon. Sa doom bu bëggee bon xam nga ne kii dafa bëgg a bon, bu bëggee baax xam nga ne dafa bëgg baax. Su duggee ci dara ba ci yàgg mu ne la lii bëggatuma ko, dama ciy bëgg a génn, boo ko ca forcé lépp lu mu ca def yow yaa ko ca forcé, kon la mu def yow yaa waral mu def loola. Ba pare te yow li ci gën a métti mooy ñoom bu ñu amee seen soxla yoo xamante ne nii dañ koo bëgg a def, dañ ko fay, dañuy dem defi ko. Mooy li ma la wax sànq, sama ba mu yoree soxla ba mu leer que ni kii mënatul nekk ak moom, daf ko bàyyi mu dem. Moom la mu fa doon dund boobu moo ko xamoon ba tax mu bàyyi ko mu dem. Léegi nag ki nekk ci li nga xamante ni moom la ci nekk, bu fekkente ni mag moo mënul muñ lu metti, waxantuma laa nag gune bu ndaw goo xamante ne nii xamagul dara, nekkagul ci dara ci àddunaam. Barke alxuraanu karim, billahi wal kitaabil karim laa lay waatal. Parce que gis nga kii su ma jàkkaarloolee ak moom dafa mel ni damaa jàkkaarloo ki yor paaka war maa rey. Sama xol bi dina metti façon metti boo xamante ne nii man ak Yàlla kese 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 ñoo koy xam. Li ciy gën a metti moom tey bés boo fipp woon ñu yàqal la sa der wax la lii, parce que Sam papa kilifa la. Lii mel na nii, mel na naa, ñu ne doomam de moo def lii, doomam de moo def laa, lan moo tax mu def lii ba pare kii mbokkam la, lan moo tax mu defal ko lii. Te li ma ciy gën a métti, à chaque fois bu dara xewee bañ ko dee wax, ñu ne ni xale bu ñu xasee ba jàng, bu ñu amee dara rek dañuy jàpp ne moom dara tëwatu leen, lépp loo xamante ni bëgg nañ ko war nañ kaa mën a am. Fekk na demeewul noonu. Mais imaginer nga xamante ne lan ngay fanaanoo la koo xamante ne nii bëggoo ko, xool ko, gis ko ak ku la rey nga yemale, voix am rek nga dégg ko, dafay mel ni dañ lay am loo xamante ni moom lañ lay def ci lu bon, lu metti, nga bëgg a dundal ak kooku à vie te amoo ci benn choix boo xamante ni moom nga ci war a def. Lii dañ ko war a seetaat tamit, li dafa metti.
Aba, damay dégg gars yi di marche souvent, marche ak ci rajo yi naan démocratie, démocratie. Ñi koy wax ñëpp seen biir kër yi amul démocratie. Sénégal kër yi amul démocratie. Ah, lii am ana démocratie bi? Ki ngeen ma may bëgguma ko, damaa bëgg a tas.
Wax dëgg Yàlla.
Xam nga ndax démocratie ak liberté yam, da nga koy xeex ba pare assumer ko.
Kanti?
Démocratie ak liberté.
Waaw.
Moo yam.
Waaw.
Koy xeex ba pare assumer ko. Ñii nii seen problème.
Waaw.
Kenn du leen ko régleel ku dul seen bopp. Boo bëggee dégg dëgg.
Mais Sénégal.
Déet ban.
Sénégal nañ ko mooñee Njaay.
Njaay, kii bu affronté woon parents yi, yaay njëkk a taxaw fii ne parent duñ ko affronté wala parent li wala
mooñu Sénégal nañ ko mooñe.
Déedéet, yëf yi bokkul de, yëf yi bokkul de, bokkul de. Benn waajur du jël xal di ko teg ci loxo doom.
Waaw.
Waaye nag tant que wanoo ko ne ko li ngay def nii mi ngi may gaañ.
Waaw.
Ba jël sa décision.
Ab Njaay, fii la jigéen di tëdd ak jëkkëram, xam ne jëkkër ji dafa ngemboo galaas, nga dem wax ko sa yaay ak sa papa, ñun la toogal muñ.
Ah, loolu xam nga ay sutura la.
Waaw de, waaw, léegi lu tax nga koy muñ?
Waaw, mais d'accord, mais xam
la mu saf ko macco ko xam ndaw si moom xam la muy sëy ca kaw lalam.
Yow da ngaa gis ku fi mës a ngemboo glace.
Waaw, du jeex.
Ci parents yi ñu ne ko
Du jeex. Mais fii la am na ci koo xam ne laa la wax nii, fii dafa am jëkkër, chaque guddi muy jàng alxuraan guddi ba asamaan set. Mu de wax De doon alxuraan la doon jàng.
Alxuraan wird lañ la wax.
Wér.